Mbokk yi, alhamdulilah, jërëjëf. Ginnaaw bu ñuy santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu. Ñu ngi gërëm ki Serigne Mountakha Mbacké Touba di waajal màggal gi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ci weeru safar wi. Dëkk bi yëpp nag ñu ngi préparé safar wi. Foo toll ci Sénégal rek, Afrique, États-Unis, barki démb Bamba Day bi, gis ngeen Amérique na mu mel. Ñu ngi ci seen ndeysaan suñu xarit ba yaaw jàll de bi doon ànd ak ndem si Yàlla Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ma ngay barangu ca tali moo ne seen Touba kenn du moom. Alors dëkk bi yëpp, moo xam nag kër kilifa diine yëpp, ñu ngi préparé li nga xam ne moom mooy màggal gi. Donc nag di gërëm yeneen kilifa diine yëpp, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañ ci demal dem alhamdulilah, bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Alors wax dëgg Yàlla, jëmm ju tedd rek lañ seet siwaat nag tey fii ci Sénégal, muy fi nga xam ne moom mooy Almadies 2 ci Kër Massar, muy jëmm ju tedd ji ngeen xam ne ñu naan ko Yaay Fall, tuddee ko taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, am ñu naan mama, ndax yaayu ñëpp la. Wax dëgg Yàlla, ku baax, ku yéwén lool, ndax démb rek du ñu tudd tur nag, xalaatuñ ko, waaye am na ci jëmm ju tedd joo xam ne kilifa bu mag ci réew mi, wax dëgg Yàlla, àdduna bi ñëpp xam ko, mu seede ci jëmm ji toog loo xam ni ñun biñ ko déggee suñ xol dafa sedd guy, ñu xam ni xam-xam rek a wóor. Alors du ñu guddal nag, wax dëgg Yàlla, ndax li ñu war a waxtaan ak moom tey bari na, surtout côté politique, ndax ku na xam ne ni pexe yi ñu ngi koy lal jëmale ko ci Ousmane Sonko nag. Ci li nit ñi di wax, du moom moo ko wax, du ñun Allô Sénégal ñoo ko wax. Li nit ñi di wax mooy jàpp nañ ñu troisième mandat, li nga xam ne mooy élection présidentielle yi di ñëw 2024 bi. Ku ci mel ni Pape Djibril Fall moom it annoncé na candidature am. Est-ce que jaar na yoon wala jaarut yoon? Moom dina ci wax. Jërëjëf, ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan, ñu soog a ñëw ci xam-xam bi. Waaye xam-xam bi nag, mbokk yi, li ñu naan tungu ne du tee ñuy nataal. Tey da nga daan dégg muy wax ci wàllu ngóora, da ngeen daan dégg muy wax ci wàllu kattan, da ngeen daan dégg muy wax ci wàllu jigéen ñi, parce que jigéen ñi moom mooy première personne bi njëkk a wax ni damay liggéey ci wàllu gàncax loo xam ni sama loxo la, dama xam wàllu reen, mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy soxla fees te du am benn effet secondaire. Tey moo koy présenté boppam. Maman, ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan fii ci Allô Sénégal, ñu soog a waxtaan ak yow.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa Allô Sénégal, di la nuyu yow Mouhamed, di la ziar. May jiital ci nuyu bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ci jiital sama yaay Fall, yal na Yàlla yokk fanam, di ñaanal sam papa fu mu tëdd, yal na ko dàqal fi mu jóge, di ñaanal sama wasila Cheikh na Cheikh Iya, yal na Yàlla yokk leeram. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di naan ñëpp bisimilah, kër gi seen kër la.
D'accord, ko xam Mama Talibé Cheikh na Cheikh Saad Bouh, dañuy faral di dégg ci moom ci wàllu association, wàllu fondation. Semaine bi passée bëggoon nañ la ci laaj, mais xëy na xaw nga xaw tuuti bañ, mais tey dinaa forcer. Mooy bi ñu xoolee ci yenn télévision yu mag yi, soit seen TV, gis nañ dafa yaa ngi fay jàllale di kaasal jigéen ñi ci parti bi nga xam ni mooy association fondation bi ngeen tëral. Ñu bëggoon nga ñëw ci 2 minutes, ñu soog a ñëw ci actualité.
Waaw Mouhamed nag, wax dëgg Yàlla, li nga ma laaj dinaa ci sawar a tontu. Ndaxte man ku xam Mama Talibé Cheikh na xam ne voyante guérisseuse la. Mais ku xam Mama Talibé Cheikh na xam ne mooy yaay jirim yi, mooy yaay baayo yi, mooy yaay néew gi doole yi. Ni ma mel ci néew gi doole yi, mel ko ci xale yi, moo ma gën a attiré ba tax ma nekk présidente association Ànd Taxaw Sa Doomu Réew. Ànd Taxaw Sa Doomu Réew nag dafa nekk benn kuréel gi nga xam ni yamul kese si biir Sénégal. Dafa nekk ci biir réew mi, nekk bitim réew. Nekk loo xamante ni fépp foo xamante ni doomu Sénégal mu nga fa di am jafe-jafe, Mama Talibé Cheikh na ak ay nitam suñ ko yëgee dinañ la ci taxawal ba sa jàngoro jooju, incha Allah rabbi, danga ci am saafara. Ànd li ma mel nag moo tax ma gën a sawar si Ànd Taxaw Sa Doomu Réew. Ndax bu doon sama sago, xale dootul taxawaaloo ci mbedd mi. Bu doon sama sago, jigéen dootul ñàkk métier. Bu doon sama sago, jigéen dootul ñàkk a sentir boppam ci société bi. Parce que jamono métti na, te comme rek benn kilifa di ko waxee ni ku nekk li lay jëriñ yaa koy liggéeyal sa bopp. Ba moo tax ma bëgg ñu ànd taxawu suñuy doomi réew ngir ñu am lu ñu jàppale seen bopp.
D'accord, mais ñun ñi la xam yàgg nañ laa gis ngay xeex ci li ni mel, maanaam ci mel nii surtout. Xëy na dañuy wax ni mun nañ jàpp ni sax moom su ñuy wax ni lu mel ni fondation Service le Sénégal wala soit Macky Sall bokk da ci ñu mel ni yéen ñu leen di faral di soxla ak ku mën a doon nag ëllëg ku fiy toog, parce que tey tout le temps dañuy gis ni Mama Talibé Cheikh na Cheikh Saad Bouh day xeex li ni mel. Lan moo lay inspiré loolu?
Waaw, parce que bëgg sama réew. Ndaxte bu doon sama sago, Sénégal day bokk ci comme yeneen réew Afrique yu développé yi nga xamante ni ku ci nekk say droit da nga ciy goor te kenn du la ko tere. Waaye dama gis ni sama réew dafa bëri ñoo xamante ni dañu néew doole te kenn jàppalewu leen. Li ma gën a inspiré mooy man dama di yaay te bëgguma kenn ku sonn. Moo tax bu doon sama sago, képp koo xamante ne am nga volontaire comme bi ma am, nga jug jàpp ci ñu jàppale suñu doomu réew. Man voyante laa, mënoon naa yem ci sama feebar, sama liggéey.
Di faj jàngoro yi.
Yem foofu rek.
Te xam ne Yàlla teral na ma. Waaye soo gisee ma jóg, pourquoi pas voyante député? Pourquoi pas voyante maire?
Wallahi.
Pourquoi pas voyante nekk sénateur wala sénatrice wala leneen wala leneen? Moo tax ma jug taxaw takku di xeexal sama doomu réew.
D'accord.
Waaw.
Aywa, ñi ci woo danañ ci ñëw ci fin bi, parce que loolu moom mooy domaine am. Am na sax yeneen yoo xam ne duñ ko tudd ci wàllu daara yi wala wàllu kër kilifa diine yi wala wàllu jumaa yi nga xam ni mi ngi ci def social. Moo tax fii ñu ko fekk, biñ ñëwee fekk fi ab jàkka, dañ ne xamoon nañ ne dina dëkk ci fu dendeek jàkka, parce que dafa jege lool ci wàllu diine. Léegi dañ ñëw ci côté politique. Waaw, politique nag, wax dëgg Yàlla, Sénégal duñ waxtaan te waxtaane wuñ politique. Mooy ci côté troisième mandat bi nga xam ne ñu ngi koy coow depuis boobu yàgg na ba président na woon jarul ñu ci wax, parce que lu ñu yeggagul amul sens. Mais gis nañ ni ñu ci mel ni Pape Djibril Fall moom déposé ne candidature ne dafa bëgg a nekk président élection 2024 yi war a ñëw. Jaar na yoon wala jaarul yoon?
Am na ci plein droit. Parce que citoyen la. Tey li ñuy laaj pour déposer président, moom am na ko. Kon bu ko neexee mu déposer président, te damaa bëgg ñu bàyyi ko xel nag, bu ko kenn xeeb.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall, bu ko kenn xeeb. Toogoon naa fi ma ni ñu laaj ma ci élection maire yi, ma ni leen maire xale. Cité Barthélémy Dias wax la may wax. Waaye moment bi ñu toll nii nii nii, li ma sentir mooy Pape Djibril Fall nañ ko bàyyi xel. Néew ma day jël réew mi, waaye dama ni président xale nañ ko bàyyi xel, foofu laa yam.
Pape Djibril Fall maanaam ak par rapport ak proposition yi muy def yëpp, jàpp nga ni ne peut-être mun na jariñ dara Sénégal quoi, parce que Sénégal nag yu mel nii suñ koy wax dañ naan ah, amuluñ ñu benn njariñ.
Xam nga, Sénégal mënuñu xam ku ñuy jëriñ la tant que toogul ci kaw bopp réew mi. Ndaxte suñu président de la République Macky Sall, président Macky Sall, maa ngi koy nuyu de passage. Bi muy jël suñu réew mi, bett nañu bari.
Kenn xalaatu ko woon.
Kenn xalaatu ko woon, te nguur continuité la.
Yàllaa koy joxe.
Yàllaa koy joxe, te ku Yàlla da nga toog ci siège ba, ala kulli al da nga fay toog. Te am na nit ñoo xam ne boo nee surtout seen xaru kanam, xam ni kanamu teraanga la ñu yor, car macha Allah, je touche du bois.
Wallahi.
Pape Djibril Fall nañ ko bàyyi xel bu baax. Néew ma du toog président, néew ma day toog président de, waaye nañ ko bàyyi xel.
Kon daal jàpp nga ni li mu déposé am na ci droit.
Am na ci droit.
Ok, mais sa sortie yu bëri doo ko def te doo tudd Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, dañ naan Mama Talibé dañuy wax naan ay far mu leen déet, man politique ma. Waaye nag parce que ku xool fondation bi xam ni politique loo, waaye am nga sa avis, parce que yaay nga, mag nga, doom nga, sët nga, lépp nga, te da nga bokk ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, ngay kaasal askan wi. Mais gis nañ ni temps yi ñi ngi ndëgg sërëx, du yow yaa ko wax nag, du Allô Sénégal ñoo ko wax, ñi ngi ne ñu ngi koy préparer pour ndëgg sërëx woo xam ni ba jàppal ko date moom ak Adji Sarr pour pare pour téye ko. Loo ci wax?
Ousmane Sonko, bu doon maay moom, bu ma tëralee damay tëdd génn jël réew mi.
Est-ce que mën nañ ko tëral? Est-ce que loolu dina yomb?
Dama bëgg nga xool histoire yonent yi. Ku suñ boroom nar a fal ku ne dalay teg tolof tolof. Xool ko ci yonent Yàlla Yusufa, xool ko ci yonent Yàlla yu baree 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 bare. Sama njàng soriwul, waaye am na loo xam ne maîtriser naa ko. Ousmane Sonko, bu daan maay moom, buñ ma tëralee du ma ne xuuk, damay tëdd génn jël réew mi. Man taalibe Cheikh na maa wax li tey, musuma nangoo wax ci li, waaye danaa ci wax.
Mais est-ce que tëral woowee ca liñ doon tudd ci booba temps, est-ce que bu tëddee dañ naan kon c'est vrai li mu def am na ca booba temps, parce que yàgg nga def say sortie ni dañ ci wax. Alors est-ce que tëral woowee dina yomb?
C'est que xam nga problème bi
Est-ce que ndaw ñi danañ ko nangu par rapport Waaw.
C'est que xam nga problème bi mooy dama ni Sénégal, xale yu góor yi nga xam ne ñoo war a fal président, nañ dem wuti carte d'identité ak carte électeur, ñu bàyyi manifestation bi. Bu voté jotee, ñu dugg ci biir urne ba wooteel ka leen neex. Ndax dégg nga ma? Te bàyyi manifestation, ndax fii lu ñu fi yàq rek ci seeni poche lay jógewaat.
Wallaahi.
Ka cas de Ousmane Sonko nag, li ma la wax, bañu ma ku ma yóbbu vaar. Su doon maay moom, buñ ma tëralee damay tëdd, bu ma génnee jël réew mi. Man maa wax li, man taalibe Cheikh na.
Te gis nga ni jeunes yi jox nañ ko bopp quoi, dañu gis ni tout le temps ba ci ay commentaires. Moo xam
Nee naa la am na kanam yoo xam ne boo leen nee surtout xam ne dafa war a am lu ñuy doon.
La ilaha illallah.
Neew ma Macky Sall na wàcc, bëgguma mu wàcc, ndax xaw ma lu ko Yàlla tuddal lu ko Yàlla tuddal, man duma politique.
Dëgg la.
Waaye dama ni président de la République bari na ci réew mi de, ndax dégg nga ma? Suñu réew mi, ñi fi war a doon dara te kenn foogeewu leen ko, dinañ génn, dinañ doon dara force. Yàllaa ko bind te du deñ.
D'accord, duñ ci sori. Léegi am na yeneen dëgg sërëx yu ñuy faral di wax it ni ci gàttal rek ñu ñëw ci xam-xam, parce que tey wax dëgg Yàlla li nga yor fi dafa bari te nit ñi war nañ gis ay njariñ ci yow. Maanaam mooy gis nañ ni fan yi passé it Pape Diop, gis nañ ñu ngi coow, maanaam tout le temps dañuy yaakaar dara Sénégalais yi, après dégg nit ki feneen. Loolu ma yaakaar ni weesu woon nañ ko quoi, wala nit ki dafay politique pour intérêt boppam.
Xam nga tax duma politique? Bañ maa politique, mais politique bu salte bi laay bañ.
Fa ñaaw.
Pape Diop kilifa la. Xam naa bu jurul lum toll ni man it mooy ma mag. Dafa am yoo xam ni te Pape Diop sax moon na ma bàyyi, nañ waxante dëgg.
Wallaay.
Am na yoo xam ne dafa rafetul. Man damay toog di gis yoo xamante ni man sama jëm bopp damay sentir mel ni man maa ko def. Nit da ngay sàmm sa kàddu.
Ak temps bi nga def ci politique.
Yaa ngi dégg, nit da ngay sàmm sa kàddu. Ndax man mi ngay gis nii, li tax ma toog ni politique ma tuma, sama activité moo ma ko mayetul. Mais man dama daan politique. Sëñ Mamour Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Dama ko daan politique, man maay premier jigéen bu mu njëkk a sampal cellule Cambérène. Kon nga xam ne xam naa politique bu baax. Mais ni ñuy politiquer moo salte. Tey dama bokk ak Mohamed géew bi, tey Mohamed nekk na parti au pouvoir, ma nekk parti opposition, dama koy xas, dama koy wax lu ma neex. Bu ëllëgee ma dem ànd ak moom, bëgg a jël la ma waxoon suul ko ci kilifa. Nañ leen rafetal soow mi, ñu mën koo sef si laax bi, lekk ko ci jàmm. Fii Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom, ku mu neex ànd ak kala neex, mais ca àndin ba nañu xool ni ñuy àndee.
D'accord, ok, gis nañu ni duñu sori ci wàllu politique parce que liñ ciy waxtaan ak yow dafa bari, mais xajul ci émission bi. Dinañ ñëwaat ci yeneen parce que am neen révélation yoo xam ni war nga ci wax, parce que dégg nañ sax ni Karim Wade, peut-être Macky Sall mi ngi def ay pexe yoo xam ni pour indi ko moom Karim Wade. Macky Sall mi ngi laal ay pexe yoo xam ni pour indi ko taf ko ci wetam. Est-ce que loolee xel mën na ko nangu?
Karim dafa am entourage de. Karim dafa am entourage bu baax sax.
Nga jàpp ni bàyyam du ci ànd ak moom?
Ah, man politique dama ciy bañ a wax. Ndax xam nga politique du baatin. Jaayir la.
Dëgg la.
Attan nga cee wax ëllëg mu demee ne ñu yóbbu la vaar. Mais daal li ma la bëgg a wax te wax la ko daal mooy Karim am na entourage.
Am na entourage. Maanaam yenn dëgg sërëx yi di mun na cee bañ a dugg, foofu lay waxee. Alors léegi nag dañuy ñëw ci benn point rek, daal di ñëw ci xam-xam bi, parce que tey moo tax ma tënk ko nii. Mooy problème mu Nabou Dash bi ngay dégg tout le temps, parce que wax dëgg Yàlla léegi rek ñu ngi for ci woyu bay ni am na ku naan ñu c'est pas la parce que ngeen ciy wax. Loolu yenn yi ndof la.
Waaw.
Xaaral, yenn yi ndof la war a rap la.
Nabou Dash.
Wala bëgg buzz la ba comprendre ma pour yàq sa
Problème mu Nabou Dash. Man dama ne woon du ma ci wax ndax Nabou Dash sama doom ji nga gis mu toog sax moo ko mag. Dem bi waxee ay atam damaa tiit. Man Nabou Dash dama koy suivre, mais Olof Ndiaye dafa ni yedd yërëm a ko gën. Ndax dégg nga fi may waxee? Dinañ gis nit muy def yenn yi, wala ñu gis nit muy wax yenn yi, ñu defe ni kii dafa bëgg buzz wala dafa bëgg follower wala dafa bëgg dara. Déedéet, yedd yërëm a ko gën. Am na yenn yi nga xamante ni xajul ci bopp doomu aadama. Nabou Dash na ko ay mbokkam jàppale, gën koo téye, di ko yedd, di waxtaan ak moom, parce que Nabou Dash bonul, jigéen la, yaay la, yaa ngi dégg. Mais dafa am yoo xamante ne bu nekkee ci sa bopp mooy loolu. Nañ ko jàppale daal, yedd yërëm a ko.
Yéen ñi daal wax dëgg Yàlla yedd yéen. Ok, léegi damay ñëw ci but bi directement, mais bala ñu ñëw ci loolu deux une minute wala 2 secondes rek, maanaam ci côté yar, ndax tout le temps ndeysaan dañ la daan dégg nga naan sëfër si nañ uti yar. Bala ma lay defal gàllaaj dama naan la util yar. Ku ci mel ni ndeysaan sa doom ji wala sa rakk sax laay wax, Pape Abou Cissé, benn rakkam wala benn jabaru magam doomam, camion moo doon arrière fii ci Kër Massar, Cité Firdawsi, yéen rey xale bi ci saa si. Alors que camion bi bi ñu koy wër sax borom dafa daw, te bi ñu xoolee bi ñu jàppee chauffeur bi, alors que xale bu ndaw la. Lan ngay wax ci loolu? Parce que tout le temps ci ba dawlu dafa tey dafa indiwaat ci fondation bi nga samp.
Xam nga Olof Ndiaye dafa ni lépp loo gis dafa nekk ci éducation de base. En plus ñi nga xam ne ñooy joxe permis yi, dinaa wax ak ñoom. Man su ma doon joxe permis fii Sénégal, mu nekkoon service des mines di joxe permis, képp koo xam ni demoo auto école jàng dawal ba ñu indi la nga passé sa permis, du ma la jox permis. Xam nga Sénégal li fi am màgg dawal.
Màgg dawal.
Màgg dawal.
Dëgg la.
Da ngay jóge dëkk ba nekk ci benn parking di raxas oto. Ñu lay bàyyi caabi yi ngay avancé ak di arrière. Jékki-jékki mën a dawal, nga am bras long, ñu jox la oto, lijjanti la permis. Suñu réew mi li fi nekk dafa jar a wax. Waaye nag bu doon ku rey, bu la jàppee rey la, dootoo rayati. Mooy li ma doon wax rek ci temps agression yi rek.
Ci ñàkk yar bi ñu la laajee da nga ne du benn Yar la.
Éducation de base amu fi. Ba moo tax fii dafa war a am dogal bu sévère.
Wallaahi.
Waaw, yaayu xale boobu ñu ngi koy jaale, Yàlla na Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla yërëm doomam.
Ok, léegi tey damay def version parce que damay dëpp carte bi, parce que maman Talibé Cheikh wax nga ko, nee nga Yàlla dimbali na la ba nga nekk ñaankat yow.
Yàlla suturaal na la ba nga bokk ci famille boo xam ne famille bu yiw la, boo xam ni da nga judd fekk say waajur di ko def. Ba nga doon tudd ay dëkk yoo xam ne man sax mosuma koo dégg, foo xamante ne si yow jaar nga fa. Comprendre nga? Ok, bala may ñëw tey ci affaire u seet, parce que loolu mooy sama dernière question ak yow, parce que dama ci gis ay points yu garaaw, mooy wa maanaam faj yow, parce que xam nga suñ la faj mooy preuve yoo xam ni dañuy gis taalibe Cheikh na di ko def biir këram, maanaam ay faj yoo xam ni ci wàllu gàncax yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Xam-xam boobu foo ko jëlee?
Xam nga suñ borom bu lay may Waaw, suñ borom bu lay may.
Xam-xamu faj laa wax de, waxuma seet, faj. Waaw.
Du la laaj sa avis, bu lay xañ du la laaj sa avis. Man mën naa ni ñaankat bu xeeblu laa, waaye mën naa ni li may def ragaluma ci dara parce que dama ko maîtriser. Yàlla moo ma may loolu. Man Mouhamed dama xam reen, dama xam sunguf, dama xam xas, dama xam laar. Mouhamed, loolu Yàlla moo ma ko defal. Yaa ngi dégg? Amul kenn kuy toog ci kaw suuf ni maa jàngal Mama Talibé Cheikh na seet, wala maa koy won reen, wala maa ko boot ci ginnaawam. Barke Seydina Mohamed, ci écran laay wax. Man seul maay toog gu tëdd ba guddi ñu yeema ni ma reen sàngam ak reen sàngam boo ko fajee nangam dina réussir, ma xëy dem wuti ko.
Yaay toog nga tëdd bu guddi, man li ngay faj ni dañ la koy jox.
Ñu ni ma reen sàngam ak reen sàngam bu amee ku am jàngoro sàngam soo ko fajee dina wér. Sunguf sàngam ak sunguf sàngam ku am jàngoro nangam boo ko fajee dina wér. Ma def ko mu réussir. Yow moom danga maa doyatul seede ndax àdduna yëpp dañ maa xam ak yow.
Non, man li may seede.
Waaye lu bari dama koy kobaay ci yow.
Waaw, li may seede ci yow mooy du ma ko wax parce que loolu yaa koy présenté sa bopp, loolu mooy mujj. Dama bëgg ñu waxtaan.
Bi ci topp moo di ne.
Waaw.
Mouhamed, man dama di doomu séeréer.
Waaw kay.
Ak naar. Man métis ci man la fekk baax. Sama yaay naar, sam papa séeréer. Sama yaay, yaayam bi ko jur tukulóor. Déggoo ma de. Papaam bi jur yaayam bambara. Déggoo ma de.
Kon
Sama maam bu góor, yaayam bi ko jur naar, papaam bi ko jur séeréer. Déggoo ma de. Kon métis ci man la fekk baax.
Kon kooku foog mu faj.
Kon man faaw ma faj.
Te ñooñu ñëpp dañ daan faj.
Waaw, man fi ma jonkan moyu ma. Xam nga dañ naan ko wàcc sa ànd ànd boo yëg borom ni la jógal, waaye man fi ma toog kenn du ma ni jógal. Sama papa bu ñëwaatoon tey àdduna du ma defar sama toogaay.
La ilaha illallah.
Ndax danaan sama doom ji li mu nekk bettu ma. Ndax dégg nga ma? Ma doon nag nit koo xamante ni dama fier ci li ma doon. Di ci jëflanteeg nit ñi, di ci am ay résultats.
Yu bari.
Man li gën a neex, li gën a jafe ci doomu aadama moom laa am. Samay moroomi ñaankat man ñoo may seede. Di ma wax yoo xam ne man fàtte woon naa ko te ñoom jëflante na ko, man denc ko fii. Kon man lépp lu may def rek lu wér laay def man. Man li ma yor dafa wér. Mouhamed, man li ma yor dafa wér. Mouhamed, man làmbaatuwuma. Man jànguma, man tàndatuwuma. Man car macha Allah, je touche du bois, man li ma yor dafa wér.
Te la mooy li nga wax, maanaam la dee woon ba tey bàyyiwul, ma nga yàgg yàgg na ba tey.
Olof Njaay dafa ni la ca maam sët a koy jël.
D'accord, ok. Léegi la ca maam boobu sët bi jël ko moo waral tey sët bi toog maanaam di faj. Parce que man maanaam ci côté faj bi mooy ci laay ñëw waxtaan ak yow. Léegi dafa am beneen affaire boo xam ne wax dëgg Yàlla jaaxal na ma, jaaxal ma ñaan, jaaxal ku nekk toog. Muy maanaam ci bala ñuy ñëw ci affaire góor ñi, parce que loolee yaa koy présenté ak yeneen détails, mais taxawaayu jigéen ñi. Gis nga dëkk baa ngi toj de, li may wax ni dafa garaaw. Maanaam cause yi koy indi laa bëgg tey nga ñu ñëw ci, nga wax sénégalais yi pour ñu comprendre, parce que soit da ngay dugg mu téye la, wala nga am ba mu yàgg maara détail yi avorté, wala nga dem ba mu yàgg am benn mu téye la 8, 7, 8 ans na la kaay nga amaat benn. Léegi lan moo xew? Avortement yi léegi dafa bari.
Waaw.
Ma ñëw, nga ñëw ci, waaw.
Avortement yi dafa bari.
Waaw.
Li tax avortement yi bari mooy la maam daan bañ, ku ko bañul di gis la maam daawul gis. Muy benn.
La ilaha illallah.
Jigéen da ngay nëbb say cër. Gis nga, kaay ma wax la leen. Nga gis règle tey, ñu baal ma ci waxin.
Waaw.
Nga jël sa serviette hygiénique def ko ci mbuus, sànni ko ci mbalit. Baaxul.
La
Bala nga koo def, da nga ko war a dugal ci douche, sotti ci ndox, dindi deret ji ba mu set, nga nal ko ba mu muus, def ko ci mbuus sànni. Ndax gis nga loolu, bu ko jinne tegee bët, doo am doom. Ëmb boo ëmb mu tuuru. Ndax dégg nga ma, nga weer sa silib mu fanaan ci biti, baaxul. Su ko jinne riw sa doo am doom. Ndax dégg nga ma, tuur ndox ci mbedd baaxul. Soo tuuree ci palaasu jinne ndox doo am doom. Bu dee góor da ngay yoom. Waaw, bu dee góor Dox ba mu yàgg rek nga génn sa waa Yàlla sa saw rek daru fenn saw. Boo sawee ci palaasu jinne dootoo ko defati.
La ilaha illallah.
Sa awra la ñuy téye, da ngay yoom. Bu dee jigéen dootoo am doom. Seen yére yi ñuy sol, seen jumbax yi ni fàng, bu ci jinne tegee bëtam dootoo jur doom.
Te ñu mujjee dugg ci sëy ñëpp loolu la ñu tàmm, mooy li ngay wax nii.
Sëru njiit laay.
Mooy korob topp.
Sëru njiit laay.
Waaw.
Nga koy weer ku ne di ko romb, bis bu ci jinne tegee bëtam dootoo am doom. Ndax dégg nga ma? Yi indi cause am doom, ngelaw day teree am doom, rab day teree am doom. Da ngay gis ko am benn taxaw wala mu sëy jurte ko. Yaa ngi dégg leneen ak leneen dina am. Ci beneen côté bi mooy côté mystique.
Ok.
Da ngay sëy ci kër.
Cause yi nga wax raba koy def.
Waaw, ñu gis ni tey Mohamed mii am na teraanga, nga am aawo, mu am ak yow njaboot, sa ñaareel ñëw mu ne du fi amee doom, takk biiram wala lu mu am mu avorté, wala mu am wujji peccar go mu ne du ma ëppi doom, takk biiram wala lu mu am mu avorté.
Te pexe liggéey yooyu am na.
Goro bu jur doom bu góor sax dina takk biiru jabaru doomam pour bañ mu am doom.
La ilaha illallah.
Waaw, ndax du bëgg sëy ba, du bëgg doomam am ca doom, bëggul ndamu ndaw si mu takk biiram. Man li ma la wax dama koo dund, dama koo xam, dama koo gis. Mouhamed, sama liggéey bi car macha Allah, j'ai touché du bois bientôt 10 ans.
Te pexe yu ban yooyu am na, maanaam da def ko pour nit ki bañ a am loolu day sotti, am na.
Am na, day am. Xam nga damay wax chaque jour ni man suñu boroom moo ñu sàkk, gëm nañ ko waaye wóoluwuñ ko, moo tax mu bàyyi ñoog suñu bopp te xam ne duñ ko rëcc.
D'accord. Ok, mais macha Allah, je touche du bois, mi ngi ci 17 xaw ma 18, macha Allah, ci turandoo. Léegi numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Bi njëkk mooy da ngay def 78 295 62 85 mooy numéro am. De 78 295 62 85. Beneen bi 100, da ngay def 77 nga def 100.
194 52.
Waaw, ok, 100 maanaam 1 00 94 52. Alors Voilà, mooy affiché ci bas d'écran bi.
110 19 37.
Ngeen gisee ñu koy bamtu, am na mag ñoo xam ni seen bët yi leerul. C'est-à-dire dama ni léegi nag ñu ñëw ci beneen mbir soog a présenté garab yi. Parce que tungu ne du tee ñuy nataal ci côté ngóor a góor ñiy seetaan ñu bañ a yàkkamti, ndax tungu ne du tee ñuy nataal dafay présenté loo xam ni da ngay xam ne lii mooy yoonu traitement wàllu ngóora. Parce que ñuy bëri dañuy am problème ci yeneen façon yoo xam ni doo xam fan la leen di dukkee. Waaye ci côté li nga xam ni moom mooy ci wàllu doom yi. Mais cause yooyu ko indi noonu yi nga wax noonu ci côté faj bi ba tey, li nga xam ni moom la sët ba jël ca maam ba. Ñooñu mu dal. Wala soit ki nga xam ni dañ ko koo liggéey mu dal ko. Wala ki nga xam ni rab ba ma ngi ko koy defee noonu. Ban pexe la ci taalibe Cheikh na am?
Sarax rek naa ko ci defal mu am doom. Man taalibe Cheikh na, ku ma ci doyloo ba seet si ma, ma xool say mbir, damay seet nag d'abord ba pare. Sarax rek mën naa la ko defal nga am doom, barke Seydina Mohamed. Sarax kese mën naa la ko defal nga jàpp ëmb.
Illallah.
Mohamed, kaay ma wax la leen, wax naa la fi keroog la sarax dañ ciy fal président, wax naa la fi keroog la sarax dañ ciy fal maire.
Am ñu waraat waxaat même chose.
Wax naa ci keroog ni dina lijjanti kayitam. Mu taxaw. Kaay ma wax la leen.
Nee na leen nëbb say
Non, kaay ma wax la leen nag, gis nga man munuma bañ ñu jël samay wax di ko yóbbu, ndax man damaa bëri soppe.
Dëgg la.
Ndax dégg nga ma, te man dama gis ni su ma génnee rek coow li bari.
Dëgg la.
Moo tax man waruma di toog, ndax damaa war a génn coow li di bari, ku ne di am wërsëgam. Ndax dégg nga ma? Ndax suñu borom bi Yàlla daf ñu boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wàcc ñaanal ñu suñu boroom mu jéggal ñu, mooñ ñu, ñaagal ñu. Ñu koy tooñ mu ñuy baal, ah, ñuy jaamu Yàlla mu ñuy fulal suñu tuyaaba. Kon doomu aadama simple, doomu aadama, man mii taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu xeeblu bii, mënta bañ ñuy am dara ci kaw barkeem bu ko Yàlla séddee. Est-ce que dégg nga ma? Waaye dama la bëgg a xamal ne la sarax dañ ciy fal président, sarax dañ ciy folli yéeg wàcc. Déggoo ma de? Sarax nit da ciy am, da nga koy defal mu am doom, nga defal ko mu am ay papier, nga defal ko mu am embauchement, nga defal ko mu tukki, nga defal ko Yàlla boole ko soxnaam ñu jaboot jabootu jàmm. Sarax am lu mu mënul. Sarax dina dem ba nit ki ñu ni tey jii day wàccub liggéey, nga defal ko sarax mu wér.
D'accord.
Man nit day tëdd hôpital, ñu woo ma téléphone, taalibe Cheikh na génneel ko sarax. Ma seet génneel ko sarax.
Dañ laa gis ni am na ñoo xamante ne si da nga leen di faral di defal ay sarax sax, wax dëgg Yàlla di leen woon ay preuve. Mais lan la? Parce que nit ñi gis nañ ko ci yow, ay résultats yooyu faral di wane say image, ngay defal nit ki ay sarax ci àll bi, def say vidéo di ko présenter ay saraxam pour mu xam soit da ngay dindil ne ci boppam bi wala lan.
Xam nga Mouhamed, xaalis joxe ko dafa métti.
Dëgg la.
Moo tax damay wax à chaque fois su ma defee interview, dama naan bi ma defee sama interview bi passé, képp koo xam ne dugal nga fi sa xaalis te seetalu ma la, yónnee waat ma sa kotu xaalis, def ma signe ma mën laa seetal, ndax man nit rek laa, nit matul, te appel yi day bari, yu bari day wàcc ci suuf, duma ko gis. Ndax yaa ngi may dégg? Noonu la xaalis mel ci xol. Ndax yaa ngi may dégg? Bu nit ki bu liggéeyee fay la, nga seetal ko, mu ni la sarax, jox la nga saraxam, won ko preuve.
D'accord, ok.
Preuve ba mooy photo bu ñu téléchargé, copie ko, ñëpp a ko xam. Photo bu naturel, ñëpp a ko xam.
Wallahi.
Technologie bi dafa avancé.
Dafa avancé.
Su ma la yónnee photo daaw sax, am na nooy duggee nga xam ne photo bi photo daaw la. Ndax yaa ngi may dégg?
D'accord.
Man boog, ndax man samay téléphone, ma ñàkk sa numéro sax, boo ma woowee day bind sa tur.
Jub munul weesu Jub munul weesu li muy wax nii.
Bind fa nga ne.
Li muy wax nag, c'est très rare nga gis sëriñ bi toog di ko wax, parce que li muy wax, c'est yónnil sa xel. Yow miy toog di ñaanal nit, di def loo xam ni leer na leer li ngay def dara du ci dëgg, yónnil sa xel ca la mu wax. Waaye benn point mooy dañu gis ñu bari dañ lay woo, ñu ne la Mama Talibé Cheikh na Cheikh Sadbou, nga ne leen maa ngi ci yoon, mais teel téléphone bi ma seetal la, parce que dugalal nga ma sama xaalis. Te foofa ndox du fa nekk, petaaw du fa nekk, jalang bi nga yor du fa nekk, mooy geen gi nga yor, tuur ya nekku fa, xamb ya nekku fa. Waa léegi yow kooku nan la la mën a woowee yow, te li nga koy wax yëpp danaan gongo?
Mouhamed, la ca maam sëta koy jël.
Maanaam nan la lay woowee nga téye sa téléphone ci oto bi di wax ak moom?
Mouhamed, loolu Yàlla la. Dafa keroog dama ci am benn.
Xalaat jinne la.
Dafa am benn waay bu ma seetal. Bu ma yónnee xaalisam, woo ma, fekk ma may dem dëkk ba. Mu woo ma ni ma: "Maman, dama bëgg nga seetal ma." Laaju ma ko turam, laaju ma ko turu yaayam rek, ma wax ko tararara ba pare. Mu ni ma: "Maman, li nga ma wax lépp a ngi ci man, waaye yow laajoo ma sama tur, laajoo ma sama turu yaay."
La ilaha illallah.
Man ko fi nga ma fekk la. Loolu Yàlla la. Mouhamed, loolu Yàlla la, du man.
Fi mu la fekk la, aal gi da lay dikkal.
Mohamed, man ma tëddee ne la sax nga yee ma, ma am envie seetal la, ma seetal la. Barke Seydina Mohamed, samay doom dañuy mer di nangu samay téléphone, ni ma: "Yaay, boo dee ñun ñooy ñàkk."
Man jaaxle naa.
Ndax liggéey damay man damay liggéey.
D'accord.
Fowuma.
Des fois dafa mel da ngeen di laal laalaake, parce que léeg-léeg ngeen laal dara, nga toog ay jour, benn tawat dal ci sa yaram. Dëgg la, daam nag nit day tawat, waaye am na yoo xam ne yow da nga koy dund de, da nga koy gis de.
Mouhamed, li ñu àndal moo metti. Ñun àndunoo lu bët di gis. Waaw, nit bi ngeeg ñaari bëtam ni buq di xool, waaye ñun li ñuy gis am na bët yoo xam ne du ko gis.
D'accord.
Ñun li ñuy dégg am na nopp yoo xam ne du ko dégg. Moo tax à chaque fois dama leen naan, donte ne nit ki fayeeku wuñ ko sax, buñ ko waxee saraxam ni ko dañ lay defal bëgg a gis, weexalal, ndax weexal boobu daf ñuy fanqal lu bari ci suñu yaram ak ci suñu njaboot.
Jërëjëf Mañaan. Léegi li ñuy def mooy, parce que bëggoon nañ ko laaj ci wàllu njariñu sarax, far waxal na ko boppam. Yow miy seetaan nag, boo fekkee ni am na lu la téye nga taxaw lu yàgg ci wàllu doom, ndax loolu dafa bari ci wàllu sarax, nga bëgg koo xam, soo gëmee Yàlla ak yonent bi rek nga gëm ko moom, woo ko te ba koog Yàlla. Léegi nag li ñuy def mooy dem nga présenté garab yi nga xam ne li ñu naan tungu ne du tee
Ma ñaan jël ma yow ma caan, damay jug xool sama jug.
Tungu ne.
Mouhamed.
Tungu ne.
Ma ñaan jël ma, xoolal tey, gis nga sama jug bi ni mu yànjee, kër Cheikh na Couture fi jaar.
Voilà, ma ngoog.
Asoog ay tailleuram.
Ay doomam ndeysaan ñoo ñëw
képp fan si Mama Talibé Cheikh na bu bëgg a sol li Mama Talibé Cheikh na sol rek, woo ma, ma paas laasu.
Waaw, tungu ne du tee ñu nataal. Ñu dem xooli bagage yi.
Ayca ma ñaan, ñëwal ñëwal.
Aywa mbokk yi, li ñuy wax ni tungu ne du tee ñu nataal, gis ngeen bagage yi. Maman, dañ lay bàyyi nag nga présenté bagage yi, parce que tey am na yeneen yu yees yoo xam ni daf ci bokk, bu ci nekk nga wax ñu lan mooy njariñam, mooy bagage yi ñuy seen.
Waaw Mouhamed, mooy li ma la wax rek, Mama Talibé Cheikh moom sax na moom nañ ko xaar fu ne. Mama Talibé Cheikh na nañ ko xaar fu nekk. Man fu nekk laay génn, lépp loo xam ne dina jëriñ askan wi rek dama ciy taxaw. Gis nga li karité la. Karité gi dama ko mocc. Képp ku cat nekk ci sa yaram wala sa yax yi di ruux di metti, boo jëlee karité gi di ko frotté woo chaque guddi ba la ngay tëdd, incha Allahu rabbi, sa yaram buy metti day bàyyi. Li saabu la. Saabu bi daf pour ku ñuul la. Dama ko mocc, liggéey ko ak ay garab. Day dindi cat, day dindi liggéey ci boppam. Day dindi rax yu ruux, day dindi yaram buy tàng ci biir.
Saabu bi.
Saabu bi bii pour ku nit ñuul la. Li nekk ci bii nii moo nekk ci bii.
Ok.
Yaa ngi may dégg? Saabu yu nu liggéey la. Def ci ay garab. Dama ko liggéey ak ay garab. Day dindi comme ni ma la wax, cat, liggéey, day ubbi buntu wërsëg. Saabu yu baax la. Soo gisee léegi comme ni technologie bi avancé, liggéey traditionnel noonu la avancé.
D'accord, kon càngatu cat ni mu amee noonu la amee ci saabu.
Noonu la Saabu bi amee, da ngay sangu rek muy wàcc.
Ok.
Waaw, noonu la saabu bi amee, da ngay sangu muy wàcc. Karité baa ngi nii pour mag ñi nga xam ni ñoom dañuy bëgg a garder seen yaram ni mu mel. Bëgguñu xees, bëgguñu ñuul.
Ok.
Ndax boo gisee ma liggéey ci bu xees ak bu ñuul, da ngay gis ku xees am cat. Bëgg a jël saabu bi, te am na saabu yoo xam bu ko jëlee mën na ko lakk yàq Moo tax ma def ko nii, bu xees ak ku ñuul.
Mën na ko lakk yàq yaramam. D'accord.
Teint marron, teint noir.
D'accord.
Ak ku am teint bu xeex xaw a xees ak bu xees yëpp, boo ko jëlee day dem.
D'accord.
Yaa ngi dégg, karité gi mi ngi nii.
Ok.
Pour tànk yi tàng di ruux ak ndigg yiy metti ak Articulation yiy bañ.
Mais du karité nag, mais pour nga préciser. Maanaam nekkul D'accord.
Du karité simple, dama ko liggéey. Waaw, dama ko liggéey.
Ok.
Yaa ngi may dégg.
Ok, léegi
gis nga lii mooy diw ngóora kii, sirop bi nga xamante ni day faj ballonnement de ventre. Soo amee ballonnement.
Ballonnement de ventre.
Ak aussi li ngay lekk yéex a rees. Ak boo demee ci sa soxna gaaw a yegg te doo ci yëg bànneex. Sirop bi ngay jël kaasu ataaya suba boo ndekkee ba suur ak guddi boo reeree ba suur. Bu dee jigéen la, boo amee hémorroïde, am ndoxu siti, am ballonnement, ak aussi jigéen bu taxaw mënul am doom, sirop bi dafa baax ci moom.
D'accord, ok.
Waaw.
Ok, kon ñaar ñëpp lay faj moom sirop boobu.
Waaw, gis nga diw bi mooy pour jigéen ñi nga xamante ni dañuy jeex. Mën nga ko diw ci sa fesse, say hanche, sa partie intime, say ween. Da koy développé te naturel la, bu la ko xasee ba may du ko dindi. Muy diw bi.
Mooy jigéen ñi nga xam ne ñi bëgg fes.
Waaw.
Ba pare di jeex.
Waaw, gis nga poudre bi. Pour góor ñi nga xamante ni bu ñu demee ci seen soxna.
Boobu xam naa ci dara.
Waaw. Kuddu café la ñuy jël, def ko ci meew avant ñuy tëdd, 15 minutes avant de dormir, avant ngay tëdd salade.
Poudre buy garaaw a ngi noonu.
Incha Allah boo ko defee, di nga satisfaire sa soxna te dina ci yëg kontaan.
Mais kii nag danaa ci préciser tuuti, poudre boobu nga taxaw tuuti, mais poudre boobu est-ce que baax na ci mag? Parce que man li may wax dama koo xam man.
Ah waaw, mais poudre
Mais baaxul ci mag parce que lii li muy def ni dafa ëpp. Man li may wax man xam naa ko.
Poudre bi daal mi ngi noonu, Mohamed, gis nga lii diw la. Pour góor ñi nga xam ne seen awra day dellu. Parce que dafa am góor ñoo xam ne seen awra day dellu, bu ñuy ànd ak seen soxna duñu yëg gànneex te dañuy teel a wàcc. Diw bi ngay jël di ko appliquer sa sexe matin soir. La nuit boo ko diwee, bu la neexee mën nga ànd ak sa soxna, ci ngay gën a yëg efficacité bi.
Maanaam produit bi mi ngi ñëw ci góor ñi nga xam ni seen awra dafay dellu.
Waaw.
Maanaam moom kilifa la, du mën a jaar ci digg bi, dafa gàtt.
Dafay dellu. Dafay dellu te aussi tamit du jug-jug bu yàgg.
Du jug-jug bu yàgg.
Waaw.
Bii soo ko ci diw, man mun naa dëggalaat loolu ba tey. Maanaam bii boo ko ci diwee day yokk hauteur bi.
Tey nag Mama Talibé Cheikh na loolu.
Mais léeg-léeg nga dégg am ñu ne la fan la war a yem ba fan. Wala soo nit ko mooy xool.
Ba fu la neex rek. Yow yaay jël di diw di xool ba fu la neex. Te boo bàyyee dootul dellu.
Ngay gis sa bët. Ah, booy xool sa bët di nga xam fa muy yem.
Gis nga pot bi ni mu toll. Incha Allah rek, xam nga lii bëriwul.
Déedéet.
3 jours laa la may nga commencé gis résultat. Lee mu leer la ne yow mi yaa ngi belli, yaa ngi ñëw 3 fan.
La
Muy bu góor bi, muy bu jigéen bi. Bii nag moom, li muy faj dafa bari, day faj góor, day faj jigéen. Nee naa jigéen bu taxaw mënu am doom sax, bu ko naanee day déboucher ay trompe.
Baax na, léegi bala ngay tàggoo, c'est-à-dire dañuy ñëw ci tuuti leeral. Lii nga xam ni moom nga présenté fii yëpp, dañuy ñëw ci wàllu ngóor gi. Maanaam kon góor gi su fekkee dafay jël moom, nan lay demee traitement am ci côté bi maanaam?
Traitement am nu mu koy jëlee mooy bii day jël kaasu ataaya suba, bu ndekkee ba suur, ak guddi bu reeree. Lii day jël kuddu café bu ndaw, def ko ci demi verre meew. Buy tëdd mu naan ko.
Buy tëdd mu naan.
Diw bi da koy appliquer ci sexam matin ak le soir. Le soir bu ko diwoo, bu ko neexee mun na ci tëdd ak soxnaam.
Mais ñi bu dee côté bi nga xam ne ñoo xam ne dañ leen ci takk xale kooku wala leneen la loolu.
Li dafay faj, dafa am gàncax. Moo tax ma ñeme taxaw di ko présenté, xalaat leneen laa yamale.
Ok, d'accord.
Waaw.
Kuñ ci takk xala, su fekkee ne yaa ngi jël produit bi du ko ci diw, day dañ.
Waaw. Incha Allah.
Day dem ba nga sentir ne carrément mi ngi ñëw.
Dafay faj, jëlal produit bi, jël lii. Waaw, ak poudre bi day faj.
D'accord.
Bii pour jigéen ñi la. Incha Allah.
D'accord, mais dañu dégg barki démb nga daal di wax ni ci wàllu ubbeeku.
Waaw.
Biñ la laajee nga ne ma yow bu fekkee amoo jotu naan da ngay dem na di sangu di sangu. Man Mama Talibé Cheikh naa am naa point boo xam ne bu ma la ko joxee cuuraay la rek.
Waaw, cuuraay la.
Maanaam waaw, ñu ñëw ci.
Dafa am wàccintooru ninki nanka. Soose yi ak joolaa yi, lakkkat yi xam nañ luy ninki nanka. Ninki nanka caaxaan génnewu ko.
Déedéet.
Boo sangoo farata ba set, incha Allah rabbi nga koy suuroo chaque le matin bala ngaa génn sa kër. Semaine doo ko def te gisoo bunt. Boo amuloo liggéey sax di nga am liggéey.
La ilaha illa.
Cuuraay seytaane la, dafay faj.
Pour wàllu ngelaw.
Waaw, pour wàllu ngelaw ak cat ak liggéey day faj.
D'accord, aywa, léegi nag dañ lay bàyyi nga tàggoog ñu lay seetaan fii ci Allô Sénégal. Mais wax dëgg Yàlla, lii lépp yaa ko liggéeyal sa bopp yow ci wàllu gàncax.
Waaw, ma ñaan, maa ngi leen di Waaw, ma ñaan, maa ngi leen di ñaanal seen site internet bi yàlla na dund ba doon ay télé yu mag a mag a mag a mag. Ak sama fan su ndomba woon. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñoom. Mouhamed, yow aw ma sa fay, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Wax dëgg Yàlla yonent bi ñeng baalu jigadiwuloo ma.
Amiin yaa rabbal.
Macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm ba beneen yoon ci beneen numéro. Alhamdulilah, samay diw nag a ngi nii, bu kenn jënd di def beneen logo.
Jërëjëf.
Ba Cheikh na ndomba woon.
Merci beaucoup.
Waaw.